Gars yi, 2 secondes rek, ma wuy waa famille Aziz Dabala, après ma. Gars yi, maa ngi jégalu, ah, maa ngi jégalu, mais s'il vous plaît, on tapote aussi, ah. On tapote. Kii ne Kalido woo Mbaaya. Waa, xam nga Mbaaya nag dafa am TikTok boppam, il est libre, toog TikTok am di live, expliquer lu muy expliquer. Ah, bu ko soobee tamit day ñëw fi def demande rek, ah, jël ñu waxtaane ko. Donc mu ngi noonu, comme ni ngeen ko xamee boobu ba léegi, bu deful dara day ñëw. Xëy na bu coupé live am tamit dina ñëw fii après def demande, ñu jël ko comme tout le monde. L'essentiel, gars yi nar a ñëw dinañu dugg. Ñu bëri am na ñu ma woo, ñu dinañ dugg, ay kilifa, incha Allah feet si kanam. Xam naa ñu ngi nekk si reer beeg yooyu, mais dinañ leen jël bu neexee suñu borom. Bu ngeen tapoté tamit day amaale solo, duñ si gagné dara nag, mais day tax live bi gën a sécurisé wu. TikTok moo ñu koy bindal ne plus de tapotage da lay yokk sa live, day gën a jóg, nit ñi dañuy gën a ñëw. Loolu TikTok ko wax, sinon sax duñ leen wax tapoté leen, parce que bu ñu amoon 10 millions de tapotage duñ ci am fukki dërëm. Bu 20 000 personnes toogoon ci live tamit di seetaan, duñ ci am juróomi dërëm. Wax dëgg fa Yàlla, moo tax man xëccoo ma ay millions de personnes seetaan ak wala keneen ak keneen, c'est juste tapotage bi day sécuriser live bi quoi. Donc on parlait de si fu ñu tolloon encore une fois ci, waaw, liberté provisoire yeeg ak yeneen, mooy LP yi. Donc mu ngi noonu. Donc pour ngeen xamee ko noonu, nee naa leen encore une fois, tey Sénégalais yëpp lu ñu doon xaar, yaakaar naa sax dégg ngeen ko si réseaux sociaux yi, mooy dañoo am retour de parquet. Dañoo am retour de parquet. Retour de parquet bi mooy dañuy ñibbi commissariat, ñibbiwuñu seen kër, demuñu kaso tamit, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne jàpp nañ ne jóge nañ tribunal rek, jamono ji ñu ngi kaso. Déedéet, nekkuñu kaso. Waaw, demuñu kaso. Pour yéen ñi xamul, moo tax ñu wax leen liñ leen di wax. Jamono ji dañoo am retour de parquet. Boo déggee retour de parquet, ñu ngi commissariat, foofu la ñuy fanaan. Bu nu fanaanee commissariat, suba incha Allah, fii ñu demoon tey, ah, fii ñu demoon tey exactement mooy lu ñu leen di toppee laa tolloon. Merci beaucoup. Exactement, ngi ñëw. Jërëjëf si ki ma fàttali loolu. Jërëjëf, merci, merci vraiment. Foofu laa tolloon. Ok, retour de parquet la gars yi am. Donc mu ngi noonu exactement, mooy lu ñu leen toppee. Lu ñu leen toppee, wax naa leen ko, mooy association de malfaiteurs. Loolu lañ leen toppee, association de malfaiteurs.
Waaw, mooy groupe nit ñoo def ñaawteef bi, dañ leen di koy toppee association. Boo déggee association rek, à partir de ñaari nit, ñett nit, ñeent nit, parce que benn nit du association. Ñaar, ñett, ñeent, juróom, loolu Mooy, excusez-moi, mooy mbooloo.
Power off.
Association de malfaiteurs lañ leen toppee. Toppee leen assassinat avec acte de barbarie, muy ñaar. Association de malfaiteurs, assassinat avec acte de barbarie. Bu doon rek assassinat sax dina sedd, mais acte de barbarie bi, loolu du yoon. Waaw, barbarie moom kenn bëgg ko moom, mooy, waaw, toroxal nit. Waaw, rey bi nga ko rey, rey bu néeg, encore une fois rey bu néeg nga ko reyee. Et vraiment loolu moom lu ñuy ñaawlu la. Beneen bi ñu topp leen vol aggravé. Waaw, association de malfaiteurs, assassinat avec barbarie, ñaar, vol aggravé. Vol aggravé bi, waaw, mooy gis nañu téléphone yi dañ ko sàcc, téléphone yi seey na. Waaw, bu ñu sàcculoon téléphone, kenn du leen toppee vol bi, parce que sàcc rek, sàcc rek, vol aggravé. Waaw, mooy sàcc bi dafa ànd nga faataale nit, sàcc alalam. Waaw, loolu da si bokk. Beneen bi, complicité. Mbir mi daa am tournure bu ma si yëg bu bees tàq de. Complicité, complicité. Gars yi, tappate leen live bi. Démb si guddi laa leen ne am na lu ma yëg lu garaaw de. Parce que ma ne du ma wax. Ñu bari naan Kali parle, Kali waxal, Kali waxal. Mooy lim leen doon bëgg wax, complicité bi. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, Nabou Leye loolu lañ koy toppee, complicité bi. Nabou Leye rayul de, rayul, sàccul, parce que dañ leen ne association de malfaiteurs mooy dafa am ñu rey, am ñu sàcc. Nabou nag, boo gisee association de malfaiteurs bi daf si bokk, parce que ay malfaiteurs lañu, mu bokk seen biir nag. Nga dégg ñu ne assassinat, Nabou reyul nag, wax dëgg fa Yàlla. Vol, am na koo xam ne nag reyul mais sàcc na. Mais complicité, foofu la Nabou Leye engagé wu nag, la complicité de Nabou Leye. Ah, démb si guddi laa leen bëggoon, comme na ko gars yi di waxee, nampale loolu, mais xam nga souvent kàddu googu day xaw doy waar parce que y a des kilifa yuy suivre. Mais Nabou Leye loolu lañ koy toppee, te dinaa leen ko wax parce que ñëpp nag dañuy toog di déglu, te am na loo xam ne mooy loolu.
He said you so
Complicité. Liir leen lu ñu toppee gars yi. Kii rey moom topp ñu ko parce que tu es complice, déedéet. Kii rey dañ ko topp ndax da nga rey. Kii sàcc ñu topp ko parce que da nga sàcc si nit bu ñu faat ak yooyu nga sàcc. Mais complicité bi kan la? Nabou Leye. Moo tax tey bu ñu àttee ñii nar leen tëj benn 20 ans, Nabou Leye du am 20 ans boobu moom. Exemple laa leen di jox nag, waxuma 20 ans lañ leen di tëj, mais dam leen bëgg yëgal daani du yem, daani du yem. Bëgguma def comme yeneen gars yi, tapoter, tapoter, tapoter laan live bi, mais gars yi, astafirullah, si baax de, tapoter waay. La complicité maa leen di koy wax nag, le temps may jël gars yi, ma ñëw wax leen complicité bi fan la ak nan la ak Nabou Leye lum si nekkee complice. Dama ni Am na journaliste yi dugg, am na gars yi xam affaire yi dugg, mais damay avancer une minute rek, xaaragum ñi intervenir, ma expliquer leen loo xamante ni xëy na fii ak semaine wala 2 semaines dinañ ko waxaat ne Kaliphone de waxoon na ko ndeysaan. Complicité. Jàpp leen loolu ma leen wax de, dem leen ngeen lire journal Libération. Nee na DIC yóbbu na gars yi de, mais ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, assassinat avec acte la ñu toppee assassinat bi. Nabou Leye toppee wuñ ko assassinat, rayul, faatul, wax dëgg fa Yàlla, yorul paaka, jamul. Nabou Leye moom côté boobu, pour yéen ñii di ma seetaan nag, loolu maa leen ko may. Yorul paaka, jamul, téewul pour ñu jam, moo tax moom assassiné wul. Sàcc it, Nabou Leye sàccul téléphone, soxlawul téléphone, mais elle est complice. Loolu dinaa leen wax lan moo tax ma ne leen elle est complice, si lu ma jëlee fu leer nañ, du ma waxantu de, aw ma jot bi sax. Pour ñi ne c'est pareil, déedéet, c'est pas pareil, yemuñu àtte de, déedéet, bu leen di jaawale. Ku nekk ak luñ koy àtte, te àdduna mu ngi sunu kanam. Kii rey mën nañ ko tëj ngiiru dundam parce que moo rey, mais kii sàcc duñ ko tëj ngiirum dundam, dinañ ko tëj penam. Complice bi, lan moo tax mu nekk complice? Parce que yëg na dee am na te yoolewul, kooku mënuñ ko tëj à vie, dinañ ko sanctionner. Nabou Leye yëg na dee bi am na mais waxut, moo ko andil complicité bi. Parce que gars yi bi ñu rayee ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala ak kee, yéen ñëpp dégg ngeen, dañ leen defar muur leen. Ku rey amul jot jël di muur. Ku dem ba yoro xolu soxor, añaane, jam, kooku du muur. Xolam mayu ko pour mu muur. Koy muur day fekk nga am yërmande si moom, nga gis ne kii dee na, nga muur ko, kooku day fekk nga am yërmande si moom. Kon ki rey muurul. Complice yi nag danoo bokk si ñi muur, parce que tiit nanu, jombi nanu, jaaxle nanu. Te bu ngeen déggee ñu ne leen mbir mi ba muy am, téléphone da Nabou Leye a borné foofu ak malfaiteurs yi, ñoom ñëpp seen téléphone dafa borné foofu. Dinaa ñëw de. Ñoom ñëpp dañu nekkoon ci néeg bi, ñoom ñëpp. Moo tax jour boobu ñoom ñëpp seen téléphone ñu gis ko si crime bi fu mu am, ci béréb bi fu mu am, parce que ñoom ñëpp tey bokk si mbir mi, dañoo nekkoon ci bërëb bi, ci kër gi. Ñu dem ba ci biir, am ñu dem, Nabou des fa ak Aziz. Nabou ak Aziz ànd pharmacie, ñëwaat ci kër gi, Nabou dem. Ba Nabou demee, am ku ñëw. Moo tax ngeen gis ñu ne leur téléphone borné. Ba ñu ñëwee gis kii dee na ba pare nag, Nabou Leye lu mu waroon def ba mu gisee kii dee na mooy yëgal police wala gendarmerie wala dëkkandoo wala mbokk, fekk naa Aziz dee na, ñu xool lu xew. Mais waxul. Si lañu jël li nga xam ne mooy dara yi ñu muur Aziz. Dinaa si ñëwaat nag si kanam tuuti. Coach, ubbil sa micro, ñu ngi lay déglu. On tapote s'il vous plaît la famille. Liñ nar a wax tey bari na de, te am na yeneen dee yu bees yu am Sénégal, dinañ si ñëw. Am na benn xale bu ñu rey fële ca Bargny, sànni ko ci canal Yëmbal. Tamit am na koo xam ne nijaayam rey na ko fa sànq. Grand Yoff tamit am na koo xam ne rey nañ ko fa. Ca yoonu Ndulo bi tamit accident moom am na fa, 11 nit dee nañu. Dee yi bëri na Sénégal, rey yi bëri na Sénégal. Loolu dinañ ci ñëwaat ci kanam. Grand Yoff am na kuñ fa rey tey, balu fetel lañ ko dóor. Daa am ko bëggoon dóor ay sàcc balu fetel, mu jaawale, mu rey nit. Bargny, xale bu am 14 at wala 15 at dee na fan yi ñu koy wër. Xaritam bu jigéen la ñu ne la àndaloon dem jëndi soow, moom ñëwaat na, kee ñëwut, dee na. Jàpp nañ xale bu jigéen bi am 15 at moom it. Bargny, xale bu am 15 at jàpp nañ ko. Dinañ ci ñëw.
Accident it am na fële ca Nduloo, 11 nit dee na. Yëmbal giit am na ku nijaayam rey, dee na moom it. Fële ca Touba it am na benn waay boo xam ne dafa doon defar affaire courant yeeg yooyu, bokkul ci waa Senelec, courant ba mas na ko, moom it dee na. Dinañ ci ñëw le temps coach di ubbi, ñu ñëw si ba ATM ak la baronne Zeynab ak yooyu, ma ñëwaat encore.
Bismillah ina waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kali, comme dab, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. En fait, sincèrement, fi mu toll ni moom yaa moome quoi, comme le commentaire yi di wax, defagoo sax 10 minutes ci live fi, affaire yi dugg na 10 000 cas. Ceci veut dire tout simplement que ne Sénégal yëpp tey dañoo toog di xaar Kaliphone mu taal live am pour que au moins ñu mën a taatangal, mais ñu mën a jàng, ñu mën a root, ñu mën a am. Donc ñu ngi nuyu ñëpp. ATM, maa ngi lay nuyu, mon frère, maa ngi lay ziar bu baax. La baronne, nuyu naa la. Zeyna, maa ngi lay nuyu. Fatima Rasoul. Kali, sincèrement, en fait, ñuy masawu Sénégal encore une fois, parce que ñun yëpp, man sax yaa ma wax yëf Grand Yoff fi muy xale Bargny bi ak Yëmbal bi, li xew Yëmbal et tout ça. Encore ñuy gën a masawu rek li nga xamante ne moom mooy xew-xew yi nga xamante ne fan yi dafa nekk di dal Sénégal, muy dal ci suñu ndodd nag ci ay crime mu doon yoo xamante ne yu métti la. Kali, damay ñëw rek ci verdict bi nga xamante ne daan yi nga xamante ne moo wàcc et que ça nous donne toujours raison pour wane ne man gëm naa ne si live bi la lépp di waxoo, si live bi lañ daan junjee, ci live bi tey peut-être la ñuy amaatee raison yu bëri. Kale nag, dama ñëw ci cadre yi nga xamante ne moom moo am et que man dama yàgg wax ne du ma seetal Nabou Leye. Fii laa ko doon waxee, ñenn ñi dañ ma doon mere, dama doon am sax ay message inbox yu mel ne ay insulté, tout ça, mais dama yàgg wax ne du ma seetal ki nga xamante ne moom mooy Nabou Leye. Kali, dafa am lu ñuy wax association de malfaiteurs. Kali, est-ce que xam nga bu ñu waxee ne une association de malfaiteurs, suñ la si boole yow, ceci veut dire que ne mooy épargne wuñ la ci yëf yi. Maanaam yëf yi dafa am ay nit, kuréel la, kuréel yoo xamante ne ñoom ñoo toog togg seen yëf, togg seen yëf boobu ci defin bu bon. Defin bu bon boobu, mbooleem ko ci takk rek, su ñooñee la ñuy teg seen ndodd, lu ñuy wax association de malfaiteurs. Mais xam nga li gawra mooy assassinat avec barbarie bi, autopsie yi ñoo ko njëkk a wane, parce que xam nga assassinat kese, Kali, mënoon na au moins ñu jàpp la 2 at ba 5 at. Mais acte de barbarie bi mooy, c'est-à-dire yow rey nit ba pare, mais yemaloo ko ci rey nit bi, mais mu ngi mel ne nga daggate nit wala nga jamate ko. C'est-à-dire loolu mooy ay acte de barbarie, mooy nga rey nit ba pare nga jamate ko wala nga daggate ko. Et que acte boobu la ñuy def, acte boobu la ñu wàccee ci ki nga xamante ne moom mooy Abdoul Aziz. Beneen bi mooy vol aggravé bi nga xamante ne lañ wàcc li su ñëw. Et que foofu nag, Kali, la yëf yi di ñëwee que ne ñett yi yëpp après beneen daan bii ñëw dafay jox nit ñi raison ci ñi nga xamante ne dañ doon joxoon baaraamu tuuma ki nga xamante ne mooy Nabou Leye. Xam nga vol aggravé bi, li tax ñoom ñooñu dañoo ciblé que ne moment bi yëf yi di am, ñooñu ñu détecté ñëpp seen téléphone dafa nekkoon di jokkalante ñoom seen biir, ñoom ñoo fa nekkoon, ñoom ñoo so ñi ko def. Bi ñu ko defee ba pare, dañoo sàcc alalu crime bi. Su ko yóbboo, dañuy xool ka laale ci téléphone ba, képp ku mu amaloon jokkoo mbaa mu am stratégie de communication bu ñu defoon, maanaam taxawal ma si bopp koñ ba, xoolal ma fii wala xoolal ma faa wala nekkal fële. Ñooñee yépp dañ leen di boole que ne, c'est-à-dire da ngeen a def vol aggravé. Pourquoi? Parce que bi ngeen sàccee ba pare, da ngeen a rey, c'est-à-dire da ngeen a sàcc alalu nit ki ba pare sàcc ko, rey ko. Donc loolu vol aggravé la, parce que mënoon na yem ci vol kese, mooy sàcc dem wala sàcc sa yem, mais boo sàccee jam maa nga sàcc rey rek, c'est-à-dire là on va parler de li nga xamante ne moom mooy vol aggravé. Mais xam nga, Kali, li ma gën a neex nag ci yëf yi ma bëgg a élargir mooy wàllum complicité bi nga xamante ne moo wàcc. Kali, complicité bi moo la jox yow dëgg, moo jox ATM mi dëgg, moo jox la baronne mi dëgg, moo jox Zeyna dëgg, moo jox Fatima dëgg, moo jox képp koo xamante ne da doon jaar sa live bi daan am benn suspect bu ñu suspecté woon ki nga xamante ne mooy Nabou Leye. Parce que xam nga, Kali, maanaam dafa am ñetti indice yu ma yàgg wax muy feeñ, mooy leeral ko fii démb ñu ko mënul comprendre. Wax naa dafa am une question qu'on a posée Nabou Leye. Question boobu moo njëkk a joxe ne Nabou Leye complice la. Parce que Kali, dama mënul comprendre kër goo nangu ne yow Kër googu am nga fa accès. Yow kër gi kenn terewu la fa, da nga faa am caabi. Nu la neex nga fay doxantoo. Waxuma la sa téléphone doon circuler foofu sax, mais yow jour bi nga war a ne da ngaa am inquiétude ci ki ñi rey, nga koy woo ba sonn jotoo ko, te daan fa dem kër ga doo ko fa fekk di togg sa mbaxal, mu ñëw wàcc di lekk ci mbaxal boobu. Yow nga mën a dem ba kër googu yóbboo caabi, nangu ñuy dajji kër gi, nangu woo ko tijji, te nga woolu nit xaar ko ba mu ñëw pour ñu dajji kër gi. C'est-à-dire gis nga Kali, foofu njëkk a wane ne waa ji maanaam Nabou doo doon jéem a tuur lëndëm nit ñi pour jéem a effacé wu, mais fen bi Nabou lay fen ci période bi muy nekk en communication, fan nga nekkoon nga ne da ngay nelaw? Alors pendant ce temps boobu ngay nelaw, xëy na nelawee woo ci mbedd bi, parce que ce téléphone c'était à équidistant par rapport ak fii yëf yi am. Maanaam bi ñu détecté sa téléphone, période bi ñu la laaj nga ne da ngay nelaw, période boobu Sonatel mu ngi wane ne yow même période boobu tu étais en communication trois fois: benn communication de 14 minutes 30 secondes, benn communication de 17 minutes 21 secondes, ak benn communication boo xamante ne moo gën a guddi ci communication yi, def na 29 minutes 53 secondes. Waaw, léegi Kali, kon maanaam soo xoolee ci yëf yi, même ñeneen ñi moom moo leen gën a guddi la communication. Est-ce que c'était pas à elle sax moo doon jox ay directives yi? Est-ce que du moom moo doon joxe ordre yi? Est-ce que du moom moo doon taxaw ci lim? Looloo gën a wane ne dëgg-dëgg mooy complicité bi nga xamante ne tey Nabou moom moo en fait moom moo jaay Abdoul Aziz. Te yooyu dañ ko yàgg wax, ñun dañ ko yàgg suspecté, c'est-à-dire nit bu ñu yàgg suspecté la nga xamante ne moo am ci yóbbum hôpital, hôpital bu amul, ci déposé nit ci yoon bi, alors que yooyu yëpp ay créé la woon. Dama doon nelaw, fan nga nekkoon et tout ça. En fait trop de choses yoo xamante ne c'était contradictoire. Tey loolu moo ñu may et que sincèrement nag Kalifa laay daaneel, je veux pas trop monopoliser la parole, je veux juste dire que ne tey damaa bëgg ci justice su Sénégal. Tey dama war dama gën a gëm ne yàgg naa ko wax xarañtewu justice su Sénégal. Tey laa gën a gëm ne que ça soit muy BIP, que ça soit muy DIC, que ça soit muy GIGN, que ça soit muy la police, que ça soit muy la gendarmerie, tey corps militaire yi ñu am yëpp ci Sénégal dañoo wane ne seen bravoure. Parce que nag wax yàgg naa wax ne amoon na enquête yu gënoon grandiose, yu gënoon scandaleuse, yoo xamante ne tey ça leur a même pas coûté 5 journées pour que au moins ñu def ko. Kon donc du cas yu ni mel moo tax au moins ñoom ñu waroon mën a lii. Donc ñu leen di jaajëfalaat bu baax, di wax ne commençant que ci kaw ba ci suuf, mbégte la Sénégalais yi am. Vous avez rassuré la population sénégalaise aujourd'hui parce que vous nous avez fait au moins comprendre et croire que ne xëy na ëllëg leneen lu fi am di ngeen ñu ko lijjantil et dina tax tey ngeen addu képp koo xamante ne da ngeen doone. Mais Kali it damay féliciter baayu Serigne Fall mi nga xamante ne ki sa doom rey, Kali, ki sa doom rey, xam nga ne sa doom rey, Kali, nga jël ko mun ko ne dama lay yóbbu, dama lay déposer yoon. Acte boobu moo ma gën a neex ci yëf yi, mooy waajur bi nga xamante ne sa doom dafa rey. Donc kooku au moins ku xam Yàlla la, kooku ku xam yonent bi la, kooku ku gëm diine islam la, parce que kooku xam ne iza ba alaytani badakum bil mukk wa fa alaytani dajja hasanan taraatkum bil walidayni. Ba ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne yar leen seen doom yi ngir ñu rafet la jikko lu ñuy def leen, waaye fexe leen ba moytu loo leen lépp loo xamante ne day faat bakkan, ndax al nafsu man taala nag bakkan day li Yàlla gën a bëgg. Donc au moins tey waajur boobu war na mën a fëgg dëndëm, war na mën a wax ne dëgg-dëgg nitu diine la, war na mën a wax ne dëgg-dëgg tey ku bégal yonent bi la, te ku bégal yonent bi Yàlla bégg la. Donc Kali, bref, je m'arrête ici et may lay nuyuwaat, di la encourager waat et di wax ne Kaliphone, sincèrement na sa jàmm yàgg. Kali, sincèrement tey Sénégalais peut-être quintessence bi xam nga mooy lan. Kali, wallahi da nga am ay préoccupation, wallahi ATM ainsi de suite, mais Kali, temps bi ngay jël pour accorder ko askanu Sénégal pour dindi, est-ce que xam nga am na ñenn ñoo xamante ne bu du woon yow du ñu am nelaw bu stable, parce que de malgré tout peut-être semaine bi yëpp nelawuñu, dañoo nekk ci jàkkare, dañoo nekk ci tolof tolof, dañoo nekk ci nakar, dañoo nekk ci guuta, mais dañoo nekk ci ñàkk assurance boo xamante ne bu ñu tëddee sax ñoo ngi xalaat nit dina ñëw rey leen. Mais à travers live bi benn gunge la, mais beneen bi mooy des idées yi nga xamante ne moom lañ fiy génne moo fiy jàll, les stratégies de communication appelantes yi nga xamante ne moo fiy am, ça leur a rassuré. Donc bref, je m'arrête ici, Kali, pour wax ne rek merci et chapeau, one love à toi mon frère. Sincèrement, on a besoin des personnes de haute facture comme toi.
Jaajëf, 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 kontaan na. Comme góor a wax rek, dañuy tëb ATM comme moom si kër gi la bokk.